Ko après nit yi continuer seen ay activité. Waaw.
Ngoone, da nga ca teew jeudi ci mobilisation yi?
Dem de, dama lay wax balaa ñuy foog ne man maa ko de ñu ma doon naan ci ay kii yooyu moom.
Parce que xam nañ la ku baax ci mën a couvrir événement yu mel noonu.
Waaw, man li ma doon couvrir, couvrir naa ko ba pare. Statut yi dañoo changé léegi. Mën a couvrir kenn dem marché Gueule Tapée jënd ko fa yaboy saaf. Man de ay manifestation nag, Pape nag. Léegi maa ngi jëm mag.
Mais bii est-ce que dina am naan?
Ah, naan du mënta ñàkk nag. Résistance day ànd ak naan. Te ñi ma gis nii, Ali Mamadou taxaw na de.
Lu ko war a mën a
Mbaa du faaw naan mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ngoone, lan moo war a mën a expliquer mandat de comparution à la place d'une simple convocation?
Réew mi changé. Réew mi moo changé.
C'est-à-dire?
Justice léegi day jox nit àqam ak yelleef bi moom. Lii kañ avocat dañu woon taxaw rafetlu ko.
Ah.
Waaw, danga ko mës a gis lii.
Xam naa loolu leen jaaxal.
Ñu def ak yow nii nga dox ndànk dem Njaab dugg jël sa mandat comparution dem.
Nee na procédure spéciale.
Wóor na ne jeudi di nga ñëw wuy si. Mooy li ma la wax démb rek laa lay répété. Ñoom may nañ leen ñu profitoo ci seen liberté, mën a am assez d'éléments yoo xam ne mën nañ setal seen bopp. Kenn patam patamewu leen, jàpp leen, dem fëgg seen kër, toj ay buntu, xëcc sa jabar, dóor, tëj barricade. Dañ lay woo nga dem wuy ji. Diplomatie. Kon xam nga réew mi changé na. Avocat nag loo ko munti waxal moom, loolu avocat am lay def. Nu mu mun a sàngee client am, nu mu mun a défendre client am, nu mu mun a waxee pour xool opinion bi nan la leen di manipuler pour ñu jàpp ne client am bi ak lépp lu munti am deful, dañ koy jaay doole.
Défendre client.
Yaa ngi comprendre? Donc man ay avocat am foofu kii naa leen fa. Xam naa ne seen rôle la ñuy def. Mais Farba kenn jaay ko doole fii moom, wax dëgg Yàlla, war nañ leen dëkk bi yëpp, kenn jaay ko doole. Jox nañ ko temps, seen type joxe na rapport am, ñee de joxe nañu fële, ñi ci tudd ñu ngi leen di woo di leen déglu, moom ñu ngi ko ciy tudd, ñu ne ko kaay nga wuyu. Ci collège boobu le nga xam bu demee laaj ak tontu dong moo fay dox seen diggante. Kenn bundu xataalu la, kenn dóoru la, doone dañ ma doon xoqatal ngir ma tontu ay question, n'est-ce pas? Kon kay may nañ ko, wax dëgg Yàlla, diplomatie la kii bi doxal départ. Yoon na ngi am Sénégal léegi de, lii de mës ta am.
Ni mu yóbbee boppam nag pour yow sérénité La waaw, sérénité la wala?
Sañ ta bañ. Non, du ñàkk sañ ta bañ moo tax mu dem. Yoon bu la wooy mooy li ma fi waxoon naa ko ba ñuy wax naan dañ koy dindi, ma naan kii raayam duñ ko dindi. Ma ne la keneen ku dul Farba sax buñ ko wooyee day wuy ji. Yow mii buñ la woon da ngay wuy ji.
Yàlla bu mu am.
Yàlla boo def li ñu def ñoom.
Ah.
Boo ko defoon ñu wool te da ngay wuy ji.
Def mënta ñàkk de.
Waaw, mais nag boo ko defee kon tu assumes les conséquences de. Waaw, léegi nag woo nañ ko Pape. Na dem, dana dem jeudi. Ragalul sax de, day def katu jàmm rek.
Maa yey ragal.
Dana dem wuy ji.
Waaw, man moom maa gën a tàppati Sénégal.
Amul benn problème.
Ma ne Waaw, d'accord, loolu confirmé naa la ko.
Moom maa koy confirmer fii.
Ma ne Farba sañ ta bañ a dem wuy ji.
Ah.
Ndax bu fekkoon demul wuy ji, xam na li ko ciy xaate, loolu gën a metti. Moo tax dafay dem wuy, dafa am obligation par force. Waxoon naa la fii, ku yoon soxla da ngay wuy ji. Wax ji nag mun na neex, mun nga woote point de presse ba les muscles non léegi, mais ku ñu woo da ngay wuy ji. Say militant ay seen wax ak yow li la engagé du benn de. Ay dañ koy jaay doole, dañuy manifester, dañuy oote yépp, loolu mën naa nekk. Ku am ay mbokk, bu sa mbokk nekkee ci jafe-jafe di nga ko soutenir, wan ko ne man mii maa ngi ci sa ginnaaw. Waaye buñ ko woowee da ngay dem wuy ji.
Moom wuy ji pool ba Tahirou Sarr dikk.
Dañoo bokk leen, dañoo bokk ay dossier.
Dossier.
Ñaar ñu bokk mbir wala ñu leen tujj ay mbir yoo xam dafa daje, faaw ñu leen dem wuy ji. Kii di tontu fee, kee di tontu fee. Bu ñu paree askan wi toog wax. Yëf yi méttiwul de, affaire yi méttiwul. Nit ñi ñoo ko bëgg jàpp yóbbu ko foo xam ne nit ñi dañ fi nekk di calcul comme équation. Lii xoola, c'est plus simple que 1 plus 1 égale 2.
Deux.
Farba la plus Tahirou égale division des investigations criminelles, soo ko boolee ak collège.
Compliqué wu.
Pour compliqué wu, c'est pas compliqué. Manifestation nag bu amee, nit ñi nañu manifester, da ngay dem ci préfet autorisation, ñu ne la fii ngay defee, soit ñu nangu ko, soit ñu bañ ko. Soo ko demee nga dépassé ko, ñu doon lacrymogène, nga ñibbi.
Mais Farid, du nii la simple ci bopp ay avocat am de. Teewlu nga leen démb, ndax su ma juumul yaa ngi foon.
Absolument. Bon, j'y étais, ah, demoon naa fa, teewlu naa leen, déglu naa leen itam. Waaye comme je l'ai dit hier, dama koy waxaat rek, Maître Doudou Ndoye, Maître Alassane Cissé ak ñëpp ñi nga xam ne ànd nañu.
Baboucar.
Baboucar Cissé, ay laykat lañu. Ils sont payés pour blanchir Farba Ngom.
Lay.
Ndaw lu jafe.
Loolu kese la. Maanaam Xam nañu, xamuñu, ñoom seen rôle la ñu nekk. Moo tax li Ngoné wax rek, on ne peut pas leur en vouloir le fait de dire que way non, dañoo balafré procédure bi, dañoo def lii, dañoo def la. Mais ñoom ak seen akkulaahi taala xam nañu ni procédure bi amul dara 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 loo xam ne mën nga ci yëkkati vice procédure amul. Parce que tey lépp li nga xamante ni warloon nañu ko woon ak Farba en tant que justiciable sénégalais, mais dañ ko defee mu mat sëkk. Et même mieux, Farba tey boo seetloo mbir mi ni mu demee, mais démb ba muy jël ci mandat de comparution bi, policiers yi ñoo ko escorté, mu dugg, escorté waat ko, mu dox ndànk ñëw ci presse bi, def déclaration, ñu escorté waat ko, mu dellu ñibbi sans problème.
Wuyu bu civilisé.
Amul xuloo, amul xeex, amul jàppante, même si bon du ñàkk quelques personnes yu taxaw ci côté bi di wax, mais la police, elle vient te dire: mais sois calme-toi.
Ñooñu ñaana ñu doon wax.
Non, coow mënul ñàkk. Xam nga des fois nit romb sànni pic, ni romb wax lii.
Ruubekat yi. Ruubekat
Coow yooyu, policier ci boppam ñoo koy bañ. Maanaam da ngay jéem a gis nañu la sawaay busal wala boog avancé juste rek pour garder quiétude bi nga xamante ni moom Farba Ngom am na ko. Moo tax ma ni ay procédure moom, bu ñu fi naree nekk di naan vice am na ak vice amul, wax dëgg Yàlla dañuy wax lu leen neex rek. Te dëgg la, xamuñu li ñuy toppee Farba Ngom dans le fond, on est d'accord, parce que amaguñu ay éléments yu ni mel. Waaye nag teewul réquisitoire introductif bi nga xam ne teg nañu ko, xam nañu yan charge la ñu charge ci kaw Farba Ngom. Te bu fekkee ni en tant que avocat nee nga xamoo li ñu toppee sa client, te yow tu as déjà fait le procès de ton client, waaye léegi foo teg loolu? Ñoom ñoo toog ñu ni dossier bii buñ ko toppee ñeneen dinañ daanu. Rax ci dolli ñu ne waat dossier bii dara amu ci, parce que lan, dañ ko bëgg a politiquer. Waa léegi donc ñoom yan élément la ñu am, yan gis-gis la ñu am, lan la ñu analyser ba war a tax ñoom avocat wu Farba Ngom ne dossier bi nii dara nekku ci, li ci nekk kese lan la, dañu bëgg a daaneel politiquement Farba Ngom.
Mais nag soo xoolee ñoom avocat yi dafa mel ni bokk li ñuy wax.
Mais réeroo xam nga.
Parce que soo xoolee démb maître Doudou Ndoye, parce que man ko doon suivre, benn moment muy commencé di wax di wax ba ci yàgg, Farba nekk ci ginnaawam di ko déey, mu ne ko nii. Après Farba wiiri ci maître Babacar Cissé wax ko. Avant maître Doudou Ndoye di jeexal, mu gis daal kii mu ne jox leen ko mu mottali. Maître Babacar wax li nga xam te moom la ko kee wax. Mais bi ñu ñëwaatee ci maître Doudou Ndoye, moom non seulement dafa gën a dëggal li mu bëgg a wax, même ba ci version wolof bi li mu bëggoon a wax loolu la wax.
CDB.
Waxul ci lii client bi doon wax wala ci li mu doon yóbbante.
Moo lay won ni seen argumentaire teguñ ko fu solide. Parce que bu fekkee ni yow diw day tulli fële, Kële mbill fële, kële cub fële, genre amul benn cohérence dans ce qu'ils disent.
Doudou Ndoye nag fa fort ci caractère.
Et ça, je pense que mbir la boo xamante ni ça leur dessert, parce que bu ñu jàpp ni le procureur dafa toog rek di leen seetaan nii de, à chaque fois que ñuy communiquer, même bu fekkee ne ñëwaguñu séance, seeni kàddu dañ koy jël en compte. Tey à tout moment séance mën na ñëw wax benn wax, procureur ne ko mais yow sa déclaration tel waxoo woon lii. Et pourtant dañ koy boolewaale ci li nga xamante tey mooy mbir mi. Moo tax ma ni ñoom fi ñu toll nii, li ñu bëgg rek mooy lan? Mooy peut-être attirer un peu la sympathie des Sénégalais. Et franchement, man personnellement, quoi qu'on nous dise, j'ai aimé le fait que Farba Ngom déplacé wu ñëw récupère.
Dem.
Sincèrement, man moom, ça je le dis et ça me concerne man personnellement, le fait que tey mu nekk mise en cause, ñëw ànd ak ay avocats, même si la majeure partie me diront que c'est du bluff, d'accord, ça peut être du bluff, Mais quand même au moins acte bi nga xam ne def na ko, dañ ko koy nangul.
Bluff.
Waaye tamit ñu nangu ni acte bi nga xamante ni policiers yi def nañ ko démb, mais acte bu rafet la. Ils ont dañu ko teg ci mani Pape Ousmane, man j'y étais.
Seen liggéey dafa rafet fan yii. Dëgg la.
Xam nga ñun bu ñu fa demee, en général da ngay ñëw ñu ne non, presse bi nii, presse bi Amuñu problème.
Démb sax war mën naa leen fu baax leen jox ngeen taxaw.
Maa ko ut nag place boobu, maa fa sampu, maa fa sampu place boobu. Ku fa dem rek nga xam ne maa fa sampu.
Démb moom wax dëgg
Yaa fa teg xeer.
Non, sérieusement, parce que dañ fa doon dem jàkkaarloog dig après.